كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aoudu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barkeb Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV. Ni leen ko waxee woon rek ci tàmbali gi, tey jii di samedi 25 juin 2022, waaye nag dëppook 25 ci Zul Hijja, atum 1443 ci ati gàddaay gi. Loolu nag li muy tekki rek mooy dañoo ñëw fii ci bis bu tedd, muy bisub sëñ Marouba Gueye. Waaye nag mu am ay tollole ak i mandexe yu ci am yu am solo yoo xam ne buñ ci tuddee borom Gaawaan wala soxna su Gaawaan, ndax lam féete woon Gaawaan di doomi Sëñ Tuubaa, loolu dañ ko ci siyaare waale ak njabootam gi. Tey nag dañuy bañ a guddal, ndax niñ ko waxee woon ci tàmbali gi ba léegi, ñi ngi fii ci salle de réception bi nga xam ne sëti sëñ Marouba yi ñoo ko def. Cheikh Abdoul Khadir Gueye war lañu, moom la ñu war a dalal léegi, mu dikk ak ñun ci liggéey bu màgg bu sell bi nga xam ne def nañ ko ñoom sët yi. Dañ doon fàttali loolu rek di wax ne kon dañuy fas yéene sóob ak moom waxtaan wi, incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Touba, barkeb Cheikh Marouba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, yal na Yàlla guddal fanam. Di ci teg Sëriñ Moustapha Gueye, xalifa Cheikh Marouba, kazalika moom ñaan Yàlla tamit guddal fanam. Di la ziyaar sëñ Ibrahima Ndiaye, di ziyaar sëñ Balla mi nga xam ni mbokk la, lépp la ci kër gi. Di bis bi nag li ko waral mooy màggaluk ñaari rakk yi nga xam ne Serigne Touba julli woon na ko fi le 2 juin 1903, ba muy jugee Njaareem, tubaab yi di ko yóbbu Gànnaar. Mu jugee Njaareem, jaar Bambey, jaar Khombole, jaar bët génne Touba Toul, ñëw ba fii, waxtu fajar fekk ko fi, waxtu fajar fekk ko fi, mu julli fi fajar. Mu jullee ba noppi daal ni: "Xanaa fii de Marouba soriwu fi?" Ñu ni ko: "Déedéet Mbàkke." Mu leen: "Dem leen wool ma ko." Ñu woo, ñu fekk Cheikh Marouba, ni ko: "Kay du wuyu ko tedd ki." Noonu la jóge ñëw. Bi mu ñëwee ba fekk fi Sëñ Tuubaa, mu ni ko: "Fii de julli naa fi, nan ko defar." Sëriñ Tuubaa nag neen wax na ci waxam ni ba bal yi ma daane Mauritanie, yi ma toje Mauritanie, ci kër Cheikh Marouba gi laa ko soxe. Sëriñ Tuubaa ni ko: "Julli naa fi, nan ko defar." Kon moom defaru barab bi Sëriñ Tuubaa ko santaane. Looloo waral tey di yemook samedi 25 juin ñuy màggal ñaari rakk yi. Di ci njiital man mi nga xam ni maay jëwriñu kuréelu ànd liggéey Cheikh Marouba. Ànd liggéey Cheikh Marouba nag day kuréel goo xam ni day yëngu ci xew-xew yi nga xam ak liggéeyu Serigne Touba ci Cheikh Marouba. Ba nu ko sosee mat na 4 at, jàpp ñett, jàpp 4 at, ci ndigalal Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Marouba. Ren nag mu ni gannaaw kuréel gu mag gi ñoo daan taxawee bis bi, te gis naa seen liggéey am na solo, am na Pastef. Ren daal dama bëgg ngeen doxal ñaari rakk yi. Kon nag di wax ni ren mooy sunu première édition ñun waa ànd liggéey Cheikh Marouba. Ànd liggéey Cheikh Marouba nag du njabootu Cheikh Marouba yëpp, soppay Cheikh Marouba yaa ngi fi, taalibe Cheikh Marouba yaa ngi fi, am di jàmm yaa ngi fi, mbokk yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Waaw, kon ñu ngi santat ñi nga xam ni ñoom la ñu àndaloon di liggéey ci bis bi, muy waa ànd liggéeyal Cheikh Marouba. Waaw, di sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla la bun ko, Yàlla bu mujjan, bu mu doon sunu mujjantalu xew-xew, maanaam taxawaay ci ñaar rakka yi. Fii nag barab bi ñu nekk day ay barab yoo xam ne c'est des barab historique, mag ñee ko fi defoon, maanaam ay barab yi barkeelu la. Naam xel sax mi ngi ci yeesal ko, waaye Daanaka sunu fit du nu ko may. Boo tax sama waajur moo ko fi defoon fii barab bi, di Sëriñ Massamba mu Cheikh Mourouba. Waaw, ñu fiy def réception bi chaque année ndeysaan. Tey nag lii nga xam ne mooy bernde, comme ni nga ko waxee sëñ bi, képp ku wax murit wax bernde. Lii nag mu doonoon bernde yoo xam ni dañ ko dara jaale ñi nga xam ni ñooy njabootu Sëriñ Touba gi fi ne ak les autorités administratives. Kon nag sëñ Ibrahima, sant nañ bu baax yéen nit, di leen gërëm ci seen teewaay, di wax sëñ Balla xam ni yëf yi yëfama. Waaw, te dégg nañ ko ci li muy yëngu. Ah, ndax sama waaju dani ku yittey ku jiital yitte Sëriñ Touba, sa yitte dootu la dab. Nee na nag ku jiite sa yitte teg ci yitte Sëriñ Touba, dootoo taqali ko gite. Kon nag sëñ Balla, ci nun nu ko waxee, ci yitte Sëriñ Touba rek lay dox. Kon nee ko ay yitteem du ko dab mukk. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm it soxna Aji Kango mi nga xam ne moo nekk ca États-Unis, mi nu booleeg sëñ Balla tamit, macha Allah, di ku baax moom it, di jàmbar ci an liggéey Cheikh Mourouba. Kon nag ci gàttal, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Naa ab laaj rek, Cheikh Abdoul Khadr. Laaj bi mooy particularité bi nga ne feeñ na ci ren. Yéen ànd taxaw bisu sëñ Marouba yi ci ëttub wala sàkku ngërëmul sëriñ bi, ñu jox leen ko yéen sët yi, ngeen def ci premier pas bu toll nii. Kon misaal mu fort la wala signal fort la ci sët yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak soppe ak taalibe yi, ci nañ jaajuwaat, ndax bisub sëñ Tuubaa moom tànki ginnaaw la am, amul tànki kanam. Lii moom luy fulu déwén lay tekki. Loolu loo ci mën a indi?
Macha Allah, di xanaa di sant rek, lépp dig ñaan, ndax ki nga xam ne moo fi Cheikh Mourouba bi nu bim nu koy jox, maanaam bim nuy sas liggéey bi, dañuy ànd naa ci yéen te di leen ci ñaanal, dañuy ànd naa ci yéen te di leen ci ñaanal te di ngeen ci am ndam. Kon loolu di tawféex nga xam ni mooy fii Cheikh Mourouba tey bi mu nuy jox liggéey bi, dañuy ànd naa ci yéen te di leen ci ñaanal ngeen am ci ndam. Kon nag je lance un appel à tous les petits-fils et sympathisants de Cheikh Mourouba, xam ni ànd liggéey Cheikh Mourouba, yittey Cheikh Mourouba rek ko tax a jóg. Waaw, ndax yaatu na, yaatuwul. Li ma wax sànq ni Cheikh Mourouba ëpp na lii. Kon Cheikh Mourouba, ni nuy ànd liggéey Cheikh Mourouba, ni ñuy déggee Touba ca kanam, noonu laa bëgg ñu koy déggee ànd liggéey Cheikh Mourouba. Yàlla nañ ko sama borom defal, ndax sëñ Touba am na lu ne, dafa yaatu. Waaw, te sa mbab nee na yàlla ndab loo ko dugg dëkk la lay ñaanal. Kon ñun danoo ñaan li nu bëgg, yàlla na ànd liggéey Cheikh Mourouba doon universel ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf.
Cheikh Abdou Khadre, mënuñu laa bàyyi ñaari laaj rek. Bi ci njëkk mooy infaax ngeen def, mooy da ngeen dajale seen i alal mu lew leen, ngeen def koy bernde te tibb ñam joxe. Xam ngeen li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon loolu yàlla nañ ci dajeek moom. Dafa am loo signalé ci sànq ci cérémonie officielle bi, wax ne am na lu ngeen naalal seen maam ju tedd jooju, muy barab bii nga xam ne fi la sëñ bi jullee woon, ngeen def ko mu dëppook barab yi jamono ak yeneen perspective yoo xam ne am ngeen ko ci daara alxuraan, ci nangam ci nangam. Loolu moom da nga koy wax, ndax fii micro Khidma 28 moom biir réew mi la ak bitim réew, te bëgg na ñëpp dégg ko.
Macha Allah, waaw, comme yoonu murid moom jëf jël la, ndax dañuy tënku ci, dañuy référé wu ci Cheikh Ibra rek, maanaam def jël, ndax boole sa alal ak sa ñaq def ko ci yoonu Serigne Touba. Te Sëñ Abdoulaye nee na nag jàmbaar amul ku nu dimbale am, ñun xëy na dañoo dimbale rek. Waaw, te di ñaan yàlla it képp ku ci def sa dërëm, yàlla na ko sama borom ful ci barkeb Serigne Touba. Waa kër Cheikh Mourouba, barab bi xam Serigne Touba julli woon fi, ay salaan lañ njëkk a doonoon, ndax keroog bi Serigne Touba ne Cheikh Mourouba julli naa fi leen fa def, ci saasi la Cheikh Mourouba gori salaan wërale ko, ñu jël ñu dindi fa salaan yi def fay seng, ñu dindi seng yi def koy sàkket, ñu tabax ko, tabaxaat ko, tabaxaat ko. Kon li nga wax nekk mbirum Sëñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Ñu am yéene nag yeesal ko. Comme li nga wax sànq, dama ni bala nga naan naam ne fa liggéey Sëriñ Touba da ngay jiitu, da ngay jiitu, maanaam booy liggéey Sëñ Touba, maanaam da ngay jiitu doog a woote. Waaw, kon nag li naan woote am na waaye amul xaar. Waaw, kon nag di soññ ñëpp rek ñu gën a takkuwaat, jaajuwaat fii nga xam ne mooy sunu patrimoine. Serigne Touba rafaatale ko Cheikh Mourouba, muy sunu lépp. Li ma ni sànq, fi la ñuy ñaanee suñu soxla, ndax bis Cheikh Mourouba dafa tawat, yónni benn taalibeem bu naan Alaaji Bakka Gueye, Ni ko demal ma Njaareem fekkil ma sëñ bi, ni ko damaa tawat. Bi mu demee ba Njaareem fekk fa sëñ bi ku tedd ki, ni ko man de sa taalibe baa ma yónni Marouba, nee na dafa tawat. Mun ko xanaa dafa jàq? Mun ko déedéet Mbàkke, ku ànd ak yow doo jàq. Cheikh Mour Sëñ Tuubaa jël ijaab jox ko Bakka Gueye, ni ko boo demee bala ma koo jëfandikoo na dem fa ba barab ba mu julli woon, mu sàkk ca suuf sa, boole koog moom jëfandikoo ko. Ni ko Bakka, xanaa xamoo barab boobu faj na lu ne, suufas barab boobu faj na lu ne. Kon fii li ma ne mooy sunu patrimoine, mooy sunu lépp, mooy sunu lieu de culte. Fi la ñuy faje sunuy soxla, fi la ñuy ñaane suñuy soxla. Ñi nu yaakaar tamit ñi leen di ñaanal, fii leen di ñaane suñu soxla. Ndax Serigne Cheikh Marouba teg ci ni ku sa aajo nota faju doo fi dëgg sa tànk. Kon moom lan ñaan Yàlla nag yeesal ko mu méngoo ak jamono, comme ni ma wax sànq rek, Cheikh Marouba pëna lii. Waaye dafa am loo xam ni nag lu jot yomb te ñàkkoon ci jot ndigal, waaye gannaaw ndigal jub na, ndigal jëfe rek. Yàlla nañu ci Yàlla may nab ci nu daje ceeg ngërëmal Cheikh Marouba ak Sëñ Touba te bañ cee gis suñu bopp, barke Sëñ Touba.
Yan kaddu rek, yan kaddu Cheikh Abdou Khadre ngay tëjee rek?
Xanaa di sant ñëpp, di sant waa diaspora bi, di sant waa Espagne fa nekk, nga xam ni am na ay ñoo xam ni ay membres yi an liggéey Cheikh Marouba, ci mel ni soxna Yacine Thioune di sama soxna, di sant waa France, soxna Assou Ndiaga, Moustapha Guèye borom këram, di sant waa États-Unis, ay jàmbaar yi fakk tëdd, kenn mënu leen ci bis bi, nga xam ne mooy fi seen njiit di Mbacke Thioune ak ñi fa nekk ñooy ay kilifaam. Mbacke Thioune, maanaam li ma ni ko, maanaam li may dox fii moo ma inspiré, ndax dafa dajale njabootu Cheikh Marouba, donte magu ca sëtaat la. Ci États-Unis, Atlanta. D'abord dajale njabootu Cheikh Marouba yi ki nekk ci 50 états yëpp, di leen jëfloo ci bis yu mel nii. Kon ñu ngi koy sant, di sant waa Italie ci nekk yi fay représentant an liggéey Cheikh Marouba, di sëñ Ibra ak sëñ Mbay Cuun, sëñ Mojjang, so sëñ Jiili, ñoom ñëpp bokk ci ànd liggéey Cheikh Marouba. Ba maanaam ba diaspora bi yëpp daal ñu ngi leen di sant, ndax am na ànd liggéey Cheikh Marouba diaspora bu judd bu yàggul. Loolu nag dañuy ñaan sama borom def tawasal ci barke, ba fépp fu ñuy dégg jëf yu baax yëpp, ñu dégg fa jëfi ànd liggéey Cheikh Marouba. Kon di leen di sant ñëpp, di leen sant, di ñaanal Yàlla tawfeex ñëpp. Képp koo xam ni indi nga fi sa soxla wala sa tawat, Yàlla na ko sama borom saafara, Yàlla na sama borom fajal sa soxla ci barkeb Serigne Touba. Sant naa la bu baax, sant bu baax, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi tuub nag ndax lu ci dëng xam ni sa matadik doomu aadama la, lu ci jub nag ñu xam ne du sam njàmbar, ndimbal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba la. Jërëjëf, jërëjëf.
Tabarkalla.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.